Ci la ñuy liggéey ci réew mi, incha Allah. Waaye lépp dafa ànd ak ñu takku, ñun ñëpp jël même direction bi, jublu ci liggéey bi, ànd ceeg tey ak dal, xam ni kër brique après brique moo koy tabax. Li am solo rek mooy na maçon bi xam liggéey bi te jub ci li muy liggéey, te loolu Yàlla may nañu ko ci jamono yi ñu toll. Gis ngeen suñu gis-gis ci ni ñu war a doxalee. Gis ngeen tournée bii nga xam ne def nañ ko fii ci Afrique de l'Ouest, mu jural ñu résultat yu am solo, ndax jiitu nañ ci suñu mbokk mauritanien yi. Mauritanie ak Sénégal benn la, kenn mënu koo xar ñaar. Waxtaan fa waxtaan yu am solo ba tey loolu jural nañu accord yi nga xam ne gis ngeen ko ci semaine yi weesu. Ma ciy dellu gërëm gouvernement Mauritanie, ndax ñoom it gouvernement la am seen opinion publique di subir yenn saay ay pression, waaye waxtaan yi ñu waxtaan, président Diomaye yónni ma fa, ma dem toog waxtaan ak sama naataango premier ministre, waxtaan ak président Ghazouani, ñu seen ci accord yoo xam ne tey sénégalais mun na nekk Mauritanie ci anam yu gën a dal. La nga xam ne daan nañ ko fay muy 50 000, wàññi nañ ko ba 5000, divisé ko par 10, ak yeneen ak yeneen contrat de travail yi nga xam dañ ko doon exiger. Yooyu yëpp ñu ciy dellu sant Yàlla, ndax nag dañoo bëri mbokk yu nekk foofu di fa liggéey. Dinañ continuer ci waxtaan yooyu ngir gën leen yombalal loolu. Feneen fu ñu dem, commencé ko ci suñu mbokku Gambie yi, gis ngeen lañ fa jëlee ci ay accords yoo xam ne dafa consolider suñu diggante. Côte d'Ivoire ba ñu dem, Guinée bi ñu dem te amoon fay objectif ba ca Sierra Leone, tey ñu am ay accords yoo xam ne li nga xam ne luy am la ci ay ressources naturelles yu am solo fu mel ni Sierra Leone, lu jëm ci fer ba ci bauxite, ñu am ay accords yoo xam ne dina permettre ñu mën a taxawal fii Sénégal, comme Yàlla may nañu gaz, ñu tabaxal fi usines yi nga xam ne lii ci métallurgie, sidérurgie ak yeneen ak yeneen, nga xam ne fii la ñuy defee transformation bi, mais mu doon partenariat gagnant-gagnant. Ñoom ñu am ci lu ëpp lañ ci daan am bu ñu jaayee brut, ñun ñu am ci lu ëpp lañ daan am bu doon dañoo jël suñu gaz rek exporté ko. Noonu la doxee feneen ak feneen ba barki dem bi may jógee Chine, nga xam ne ñi nga xam ne ñoo gagné mine de fer bi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest, waxtaan nañu ba ñoom nee nañu fii la ñu bëgg a taxawal seen usine di ci def lu ëpp 1000 milliards, ci fii la ñu bëgg a defee seen transformation ba suñuy génne fer brut la ñuy génne, lu bokkul ak li ñuy soxla ñun suñu marché ak feneen ak feneen. Gis ngeen la ñu jëlee Chine, mu kawe suñu njort. Moo tax may wax sénégalais, rawatina secteur privé bi, ñoom it nañu defaru, parce que nit ñi dinañ ñëw ak doole. Li ñuy liggéey mooy fexe ba Sénégal, ni ko président Bassirou Diomaye waxee ci programme am, nu ñuy def ba Sénégal nekk un hub, mooy Afrique de l'Ouest, Sénégal doon daluwaay bi ci kuy dugg ak kuy génn, ci investisseurs yëpp, parce que am nañu li manqué ñu bëri, am nañu stabilité politique. Moo tax nu ñu waroo waroo ci politique yenn yi jaru ko. Am nañu stabilité politique, am nañu sécurité ci réew mi, am nañu positionnement géographique boo xam ne fépp fooy dem presque, muy continent américain, muy continent européen, waxuma laa biir Afrique nag ba ci Moyen-Orient, doo weesu 7 heures de vol. Loolu fa kan moo ko am ci àdduna? Kon am nañu lépp. Suñu handicap rek mooy condition yu ñu jëlee réew mi, waaye gis-gis bee ngi fi, lépp a ngi fi. La ñu am Chine ak le président Diomaye di waxtaan fële ci jamono ñuy wax Espagne, la ñu waroon uti ci fan yi rek ci suñu déplacement yi ñu war a def ci yeneen zone yi, te muy loo xam ne ay accords yu dëgër la, dina bu soobee Yàlla dina baawaan yegsi ci réew mi. Ñun ñëpp ñu war a nag préparé wu, parce que nit ñi tam bu ñuy ñëw dafa laaj ñun ñu defar suñu toogaay ci discipline, ci organisation, ci liggéey, teg ko ci yoon. Buñ ko defee rek.